Wax ne njàqare ñagg-ñaggi xol mën naa jàpp nit ki ba yaramam jeex, mu yooyal ko, muy yooy di yooy ba mujj far faatu. Ba tey njàqare loolu mbaa ñagg-ñaggi xol googu mën naa jàpp gone ba gone ga daal di gaaw a màggat lool, néew doole lool. Qaala alsharifu arradiyu yuxaatibu dana waqanteeg ashayba bi jaaw ba, ayuha subuhu yow suba gi, zul doxul damiman mbir mu ngay ku ñu ŋàññ, fama adlama lëndëmut yow mi sama bëccëg, min ba'di daaka zalaami ci gannaaw googee lëndëm. Asharif arradi da doon waqanteeg bi jaaw bi. Bi jaaw bi nag mel na ne moom la nuróoleeg suba, ndax bi jaaw day weex te suba day leer. Ak ndaw itam bu ca tollu day amee kawar gu ñuul. Mel ni day wax bi jaaw bi naa ko demal rek, xarab naa la ci wet gu ne, lëndëm gi muy bopp bu ñuul beeg ndaw gi moo ma la gënal lool. Kii jàng nag mu seetlu ne fama adlama yow mi min ba'di daaka zalaami moom bëggoon nanoo gis fuñ ko saraaye mbaa boog bay di nam dikkee ca biir xasida ga man koo wóorlu, ndax daa mel neexute firee fama lu màgg màgg adlama lëndëmal na, ndax dañu andi tëggug adlama muy rubaahiyu di firi lëndëm na kese. Day mel ne kon du neex a wax fama lu màgg màgg adlama lëndëmal na, daañu koy def nag waaye bariwut. Wa qaala annaabixatu azzubiyaaniyu fa bittu ma fanaan ka anni daanaka man saawarat nii jànkoonte naag man dailatun jaan ju di aji sew mina ruqshi ci way pettaaw ya, fii anyaabiha nekk na ci bëñam ya asummu tooke la naaqihun say aji nandal. Soo ko defee naat ci asummu, asummu taara moom bañ a taara am na luñ cay wax. Boo nee nag asummu tooke la naaqihun aji nandal la fii anyaabiha te nekk ca bëñam ya, kon asummu nekk mubtada naaqihun di xabar moom du am luñ cay wax. Annaabixa ba ko Nu'maan tëkkoo rek la ne dafa fanaan fanaan mu naqare naqari mel ne jaan ju def ay tuppantu ci sew moo ko mat, tooke li dox ci yaramam nag. Jàll na sax wax na jaan ja mettee. Ba kam lu bare bari àllamtuhoo jàngaloon naa ko nazmal xawaafi nas ay xaafiya mel ni way ay way. Falamma qaala ba mu waxee rek xaafiyatan xaafiya, wala nga ne ba mu waxee way rek xajaani ŋàññ na ma. Da doon wax kum doon toppatoo di ko yar di ko yar ba mu doon magum jëm war koo mën a jariñ nag, te ñàkk matal kóllëre lool. Lu mu ko defaloon ci lu baax rek mu fayee ko ko safaan ba. Mu mel ne da ko doon jàngal nañuy waye, naka mu dem ba mën a way rek wëlbatiku di ko xasak ŋàññ, te moom moo ko jàngal yoon wañu aw ba mën a way. Xaafiyatan xaafiya jooju tem jëmaxoo ko alxawaafi mooy daaneelu way wala daaneeli wesar yoo xam nañ ko am nuñ ko takke am nuñ ko nose. Nga bu dee way fa ñu daaneel way wa day am nuñ koy àttee. Yenn wesar yi itam buñ bëggee ñu bokk ay daaneel daa am nuñ koy defee. Daaneel boobee nag moo tudd alxaafiyatu. Ak wa arsalnaa yabal nanu asama asamaan sa alayhim ci ñoom midraara mbir mu muy ab yolaakon. Ak nashara tasaare na allaylu guddi ga dawaibahu ay jubbam. Dawaib ay jubbi kawar moo ci doon cosaan. Xam nga guddi gi amul ay jubbi kawar. Fa wajada te ñu fekk ñoom ñaar fiihaa ca moom jidaaran ab miir Yuriidu bopp dana namm an yan xadda mu daanu fa aqaamahu te mu jubbanti ko.
Xam nga miir bi ci boppam du boroom xel bay bëgg a daanu moom ci boppam, waaye nag wala sax dana ko wax ne miir baa ngi bëgg a daanu, fekk na dafa jege daanu rek, waaye mu ci bopp amul bëgg-bëggu daanu. Fala fadilata déet lenn ngëneel illa anta ndara nga xam ne yow laa bisuha yaay aji war doom ja, wala ra'iyata déet genn càmm mbaa déet genn njaboot illa anta ndara nga xam ne yow raaxiha yaay aji sàmmam ja. Da ko tagg ne ko ngëneel lu ne yaa ko sàngoo, te njaboot gu ne yaa leen amee di leen sàmm ka taxawu na mu ware. Wa jaatu dikk rabbuka sa boroom wal malaku ak malaaka ya saffan saffan mbir mu ñu sàppe ci gannaaw sàppe. Ak yudabbihu dana rendi abnaahum seeni doom. Nga jàll si ci arrabia. Ishrah leeralal al abyaata bayit ya al aatiyata yi aji dikk, wa bayyin ta nga leeral maa la nga xam ne fiihaa nekk na ci ñoom min majaasin ci majaas xaqliyin muy ko jóg xel. Bayit ya ngay séen daa bëgg nga saraa leen te leeral al majaasul xaqli yu ba ca am. Saxiba àndoon te woon naag annaasu nit ñi xabla naa sunu njëkk da zamaana jile jamono, waxanaahum te yitteel leen min amrihi ci mbiram maa la nga xamee ne xanaanaa yitteel nanu. Wata wallaw te ñu dëddu te xussatin ànd ak fot kulluhum képp ci ñoom minhu tukkee ci jamono. Wa in sarra ak doonte bégloo na baadahum lenn ci ñoom ahyaanan ci ay jamono. Rubama tuxsinu amaana mu rafetal asaniixa njekk la layaalihi guddeem ya, walakin waaye tukkat diru danañu nëxal al ihsaana rafetal ga. Mu ne ñam jiitu woon ni àdduna defa nun rek la defoon ak ñoom, bari ay yitte, bari ay soxla, di jaaxle, yitte ju faju rek jeneen tegu ca. Ba ñu génn àdduna itam aw naqar rek daanaka ñoom ñëpp moom lañ génnewaale àdduna, ndax àdduna moom bu masaa neex ci ñoom it ay jamono lay doon wëlbatiku naqari, te la muy naqari muy ëpp la muy neex, ni mu koy defee nun rek. Gis nga mu ne guddi jamono yi léeg-léeg ñu indi njekk muy lu neex, waaye fi saasay saas dañu wëlbatiku ñaawal lañ rafetaloon nëxal ko. Gis nga mu jëmale rafetal gi ci layaalihi ay guddeem. Gis nga walaakin tukaddiru hiya ba mu nëb mu dellu ci layaali, loolu lépp mu delloo ko ci jamono. Boo seetlu nga gis foofu daal ab lim ci ay majaas xaqli. Waka an naa daanaka nun lam yarda gërëmut fii naa ci nun biray bu dëxëri ci sikkus jamono sa man ka nga xamee ne axaana dimbale na, xataa axaana hoo ba dimbale ko man ka nga xam ne axaana dimbale na. Lam yarda ak axaana dañuy xëccoo, man jooju ku ne bëgg koo def faaxil. Kullama am bata saa yu saxalee azamaanu jamono ji xanaatan ab xeej, rakka ba toggale almat u cam sa fil xanaati ci xeej ba sinaanan ñaw ka. Dane àdduna ni mu naqaree dafa doy sëkk, li muy indi ci balaa ki ay ñen ko teg daa doon sëkk, waaye mel ne ñenn ci nit ñi dañoo taxaw ci dimbale ko, te mooy fexe ba ak noonoon teg ay dox ci diggante nit ñi, kenn du am jàmm ak sa moroom, mu yokk mu misaaloo ne rek saa yu jamono ji wutee bant bu man ab xeej, nitay ñëw nag jël ñaw ka def ci xeej ba nag, xeej ba daal di am ñaw ka lu mën a jam.
Àdduna day indi yaxub xeej bi rek, ñaw ka la war a dog nag moom nit a ko cay samp ba mu dëgër. Balaaxatul majaasi Balaa xab majaas al mursal wal majaasi al xaqli. Ida ta'ammalta boo seetantalee anwaaxal majaasi al mursal, xeeti al majaas al mursal wal xaqli, raayta nga gis ne annaha naka ñoom fil xaali bi ci la gën a bari tu adji danañu jox al maxnaa maxnaama al maqsooda ma di muñ jublu bi ijaasin ànd ku gàttal. Ndax fa isaa xulta boo waxee ne hazama dàq na alqaidu commandant bi al jaysha xare ba, aw wala nga ne xarara décidé na maanaam saxal na al majlisu jataay ba wala conseil ba kaza nangam ki majlis lusara kaana nekk daalika loole aw jasa di gën a gàtt min an taqoola ci nga waxoon ne hazama dàq na junuudul qaidi soldaar yi commandant bi al jaysh armée ba, aw wala nga naa xarara décidé na saxal na ahlul majlisi ñooñ conseil ba ñooñ jataay ba kaza nangam.
Day wax njariñal almajaas al mursal ak almajaas al xaqli, maanaam nuñ amee daraja ci wàllu balaaxa. Mu ne boo seetloo mboolem façon yi almajaas al mursal ak almajaas al xaqli, nga gis ne mboolem seeni xeet yépp kum ci mën doon dana andi maanaam ma nga bëggoon andi lu gàtt te leer. Ndax boo nee commandant bi dàq na xare ba, xam nga commandant bi ci boppam dàqul xare ba, dafa jiite soldaar ya ñu dàq xare ba. Ba tey boo nee jataay ba saxal na nangam, waa jataay ba ci boppam ñu fa teewoon di ay membre ki bu dee majlis wuzara ñooña ñoo décidé saxal nangam. Kon nag hazama al qaidu al jaysha moo gën a gàtt hazama junuudul qaidil jaysh. Ba tey qarara al majlisu kaza moo gën a gàtt qarara ahlul majlisi kaza. Te wala shakk amul benn sikki sàkk ne anal ijaasa naka gàttal ga darbun aw xeet la min durubil balaaxati ci xeeti balaaxa. Te xam nga ne gàttal ba noppi te teewul la nga doon wax leer dafa bokk ci xeeti balaaxa lool. Wa hunaaka nekk na foofee mazharun ab feeñukaay aaxaru baneen lil balaaxati ñeel balaaxa fii haadaynil majaazayni ci yile yaari majaas. Hoo moom al maharatu moo di ñaw ga, maanaam muuste ga, fii taxayuril alaqati ci tànn relation ba baynal maana diggante maanaama al asli may ko jóg cosaan wal maana ak maanaama al majaasi yi may ko jóg majaas.
Baxee su yekkoon ci foo xam ne na nekk al majaas majaas ma musawiran di aji melal lil maxnaa ñeel maxnaa ma al maqsoodi ma di muñ jublu xayra taswirin ngën ji ak melal. Kama fi itlaaxil xëy ni mu nekkee ci boyal bët xalal jaasuus ci aw rek muy espion, wal uduni ak buñ boyalee ab nopp xalaa sariixi ta'assuri ci aji gaaw a jeexitalu bil wichayati ci rambaaj, wal xuffi ak buñ boyalee wexu gëléem, wal xaafiri ak wexu fas xalal jimaali ci ay gëléem wal xayri ak i fas fil majaas ci majaas ma al mursali may muñ boyal. Daa wax ne ba tey yaari majaas yi amaat na beneen xeetu balaaxa bu ci feeñ, ndax loolu mooy nañuy tànne jàppante gi am diggante maxnaa ma ci cosaan woon ak maxnaa mii nga xam ne moo ci juux ba tax ko doon majaas. Ndax day mel ne boo dee seet majaas mi day leeral bu baax a baax maxnaa mañ jublu, mel ne ku la ko nitaalal nga gis. Seetlu ko ci alxaynu bi firi bët, buñ ko waxee jublu ci jaasuus aw rek, xam nga ci dëgg-dëgg bët mooy la nga xam ne moom la espion bay jëfandikoo ba mën laa jox secret yi nga soxla. Ba tey al udunu day firi nopp, waaye dañ koy wax li ñuy wax borom benn nopp, loo ko wax rek mu gëm ko. Waaw, bu ñu nee udunun mooy koo xam ne daal benn nopp la, loo ko wax rek mu gëm ko. Loolu nag xam nga dañoo jël ko udun muy ab nopp muy ab cër ci jëmm ji, ñu wax ko jublu ca jëmm ji jëpp jëpp. Te gis nga nopp ba na amee solo ca loolee tax ñu wax. Ba tey gis nga daañu wax rek alxufu nga xam day firi weexu gëléem, wax ko nag jublu jëmmi gëléem, mbaa ñu wax alxaafiri bi firi weexu fas, wax ko jublu ci fas.
Wa kama Fi isnaadi shay ak naka mu nekkee ci wéer dara ila sababihi jëm ci sababam aw makaanihi wala barabam aw zamanihi wala jamonoom fil majaasi ci majaas ma alxaq lii may ko jóg xel.
Fa innal balaaxata naka balaaxa tooji bu day waral an yuxtaara bu dee fi tànn asababu sabab ba alxawi yu bay aji dëgër wala makaanu ak béréb ba wa zamaanu ak jamono ba al muxtassaani ya diñu ràññeel.
Daa njëkkoon a wax ne bu dee almajaasul mursal day mel ne dañoo nataal maanaam mañ bëgg a wax, nataal boo xam ne bu ñu jàkkaar lool la ni nga ko xamee woon ci ñu tudd bët jublu ca espion mbaa tudd ab nopp jublu ca ku gaaw a dégg rambaaj ñu koy rambaaje keneen, maanaam benn nopp ak yem ca teg. Mu ne ba tey itam nag boo ñëwee ci almajaas alxaqli day mel ne dañ laa nataalal maanaama, ndax fab ga ñuy fab xew-xew ba wéer ko koo xam ne defu ko dëgg-dëgg day sabab ba nga xamee ne moo ko sabab, mbaa day barab ba nga xamee ne ca la xew-xew ba amee. Loolu lépp da lay daal di ràññeelal maanaama mel ne ku la ko nataalal.
Ndax boo indee sabab bu dëgër ba nga moo ko waral day daal di leer bu baax a baax. Boo indee béréb ba mu xewee mbaa jamono ba mu xewee itam ku xam daal di xam ne rek place ba defut, jamono ja defut, daa xewe rek ci béréb ba, daa xewe rek ci place ba. Wa isa daqaqta boo janalee an nazara xool ba raayta nga gis ne an na axlaba durubil majaasi naka gën jaa ëppi, naka li gën a bari ci xeeti majaas al mursal bay mursal wala xaqli ak bay xaqli, li ëpp ci xeeti majaas yooyu daal laa taxloo duñu weet min mubaalaxatin ci ak baalaxaal, maanaam ci ak demal dayo badi xatin guy aji yéemu daati asarin guy boroom jeexit fi jaalil majaas ci def majaas ma raa i xan muy aji tiitle ci ab taar xalaabante di xëcc katub xol. Ne boo seetloo bu baax a baax li ëpp ci xeeti majaas saa yoo ko indee, moo xam day mursal moo xam day xaqli, faaw dana am wax lu ëpp, maanaam wax lu ëpp loo xam ne daal dana yéeme ba neex lool ci ki koy dégg. Ndax fa itlaaxul kulli boyal lépp xala jus yi ci ab xaaj rek mubaalaxatun ak baalaxaal la. Ndax xam nga nee na nga wax lépp te jublu ci ab xaaj, nga tudd lépp jëmm ja te jublu ci ab xaaj ci jëmm ja, loolu xam nga ne ak baalaxaal dëgg la. Wa misluhu kemam mayit itlaaxul jus yi boyal ab xaaj wa iraadatul kulli ak namm lépp. Yaar yi moom loo ci mën def rek ak baalaxaal la, maanaam tudd lépp te fekk na lenn la nga jublu, mbaa nga tudd leen te fekk lépp nga jublu. Xam nga lu ci nekk amoon na ci boo ko seetloo léegi bi nga weesu woon ca ñu misaal, ñu loolu la ko misaal. Kama isaa xulta niki boo waxee ne fulaanun diw daal famun gimiñ la, fekk turit dangaa na mu ne annahu naka moom sharihun aji fuqale la, yaltaqi mu day wann kulla shay'in lépp lépp lu mën doon. Xam nga boo nee fulaanun famun diw gimiñ la, xam gimiñ gi lenn rek la ci moom, fekk na ngaa bëgg wax dafa fuqale lool lool daal lu mu gis rek lekk ko du bàyyi dara. Aw wala buñ ne fulaanun diw an fun bakkan dong la, bakkanam xinama turidu ba nga namee anta sifaxoo nga melal ko bi xisamil an fi ci réyaayu bakkan.
Fatu baalixa te ngay xaabaabal maa te ngay jotal lool, fa taj xalaxoo te nga koy def kullaxoo léppam an fan muy bakkan dong. Li mu ne woon day doon ak jéggi dayo lool gu yéeme yéeme, moom la misaale soo ne woon diw daal bakkan dong la, fekk da ngaa bëgg a wax ne bakkanam daa rëy rëy ba daa mel ne léppam bakkan la, amut dara lu may bakkan.
Wa mimma bokk na ci li nga xam ne yu saru def na ko nettali xan ba adul udabaay jëli ci lenn ci ñi xam adab fi was fi rajulin ci melal waay unaafiyin juróoy bakkan unaafiyin. Boo xoolee saraa bi al unaafiyu mooy azimul anfi aji rëy bakkan. Xawluhoo mu ne lestu déet man adri may xam ahuwa ndax moom léppam fii an fii daa nekk ci bakkanam am an fuhoo mbaa bakkanam ba lépp fii daa nekk ci moom.
Dafa bëgg a wax ne waaja dafa rëy bakkan lool, mu waxe ko waxin wu day waar ne man daal xawma moom ci boppam daa dugg ci Biir bakkanam wala bakkanam ci boppam moo wëlbatiku dugg ca biiram. Daa bëgg wax rek ne ni Yàlla rëyale bakkanam bi daal daa mel ne bakkan dong la ko Yàlla saxalal ci mboolem cër yi, defalu ko beneen cër.
Alkinaayatu njëkki al amsilatu lii mooy misaal yi. Taqul dana wax al arabu arab yi ne fulaanatu diw baidatu mahwal qurti, aji sori rotukaayu long-long la. Waaw, long-long mooy jaarob nopp. Laañu wax liñ jublu. Xaalat waxoon na alxansa fi axiha ca mbokkam ma saxrinte mooy saxar ne tawilun nijaadi aji gudd gàddukaayu jaasi la, rafihul ximaadi te aji yëkkatiku kenu, kasiiru ramaadi te aji bari ab doom, kasiiru ramaadi idaama chata ndem sedd bi tar na. Bu dee jamono sedd boobu daan xaw a naqari lool ci ñoom, mel ne ni weer wax sedd mel fii ci baykat yi, noonu laa mel ci ñoom. Yooyu jamono nag ku tabe lool mooy wane ak tabeem. Dana ko leeral léegi ne bari doom gi mu wax dana wane ak tabeem, daañu ko leeral. Waxaale waxaat na aaxaru kaneen fii fadli daaril xuloomi ci ngëneelal daarul xuloom fi ihyaayi luxatil xarabi ci dundal làngu arab. Dafa am daara ju sosoon tudde ko daarul xuloom, mu bëgg na wax nag daara jooju ni mu dundale làngu arab nag daal cay waxee nii ne wajadat amee na fii ci moom bintu xat naan doom bu jigéen xat naan daaran kër dakkarat xaa goo xam ne fàttali na ko badaawatal arabi àllek arab ya àlle. Xam nga arab yi nekkoon ci àll ba dañoo doon am arab yu sell sell nga xam dara raxu ko. Xam nga boo dëkkee taax day mujj sa langu cosaan taax yi da ko yóbbaale. Nekk fi ñu toll nii boo seetloo ñu dëkk ci dëkki taax yaa taax ya ni ki Ndakaaru foofu seen wolof du sete noonu, te boo demee ci kaw gaa kaw ñooy gën a seeti wolof, noonu la arab yi meloon nag. Waaw, daa bëgg wane ne langu arab daal kër gi ñu ko sosal muy daarul xuloom amaat na ci sàmm cosaan la muy dundal langu arab ca na mu cosaanoo nam rafete nga xam dara dara raxu ko, amee nañ ko ci biñ sosee daara jooju le. Waxaale waxaat na aaxaru kaneen ab daari bii na ña di way dóor bi kulli ab yada ci jëpp jaasi ji aji weex mix damin ji di ab dogaakoon wattaa iniina te way dëbb ña majaamixal adxaani dajewukaayu mbañeel ya. Xam nga dajewukaayu mbañeel mooy xol yi, dañ ko leeral léegi. Nga dañu yor ay jaasi biñ dee xeex di ko dóor, yor ay xeej di ko jam ci foofu mu ne foofu mu tuddee majaamixal adxaan, dañ ko leeral. Almaj du tedd nga la bay na taw bay ko nekk na diggante sa yaari malaan wal karamu ba tey tabe ga mil ubur day ko feesuk sa yaari mbubb la.
Albaas mahwal xurti rotukaayu jaarub nopp. Almasaafatu mooy diir ba, maanaam distance ba, min shahmatil uduni la tàmbalee ci nooyu nooyu nopp ba ilal katfi ba ca mbagg ma. Wa ida kaanat ndem nekk na haadihi al masaafatu bile distance baidatan di aji sori, lasima kon war ay yakkoona bu nekkee alxunuqu doq ga tawilan di aji gudd. Nee na loolu mu ne rotukaayu jaaru nopp da caa jublu la dale ca nooyu nooyu nopp ba fa ñu takk jaaru nopp ba ca mbagg ma, diggante boobu la ne dafa soree. Diggante boobu nag nee na bu soree la muy tekki mooy kooka doqam dafa gudd. Faka anna al arabiya daanaka rek arab ba badala an yaqoola au lieu mu wax ne badala an yaqoola ci wattu mu waxan ne inna haadihi al mar'ata naka jële jigéen tawilatul jiidi aji gudd aw loos la, tawilatul jiidi nafaxanaa may nanu wala sànni nanu bi ta'biirin ci aw waxiin jadidin wuy aji yees yu fiidu wow dana jëriñ ittisaafaha ak melowoom bi haadihi sifati ci wile melo. Arab bi wax loolu nee na danoo bëggoon wax rek ne nu jigéen ji aw loosam daa gudd, boo ñu jekki-jekki na xappatee noonu xanaa waxee nu ko waxin woo xam ne boo ko déggee xam ne loolu la ci jublu.
Wa fil misaali ca misaal ma asaani mi aji ñaareel tasifu dana melal alxansaawu jigéen ji ñuy wax xansaa axaaxa mbokkam ma bi annahu ci naka moom tawilun nijaadi aji gudd gàddukaayu jeesi la, rafihul ximaadi te aji yëkkatiku kenu la, kathiru ramaadi te aji bari ab doom la. Turiidu dana namm an taddul la mu tegtale bi haadihi taraakibi ci lay composé xala annahu ci naka moom mbokkam moomu shujaahun jàmbaar la, azimun te aji màgg la fii xawmihi ci aw nitam, jawaadun te ab tabla. Fa adalat te mu jeng xanit tasrihi walis xàppatiga bi haadihi sifaati ci lay melo ilal ishaarati jëm ci junj ga ilayha jëm ci ñoom wal kinaayit ak dàkkintal ga xan xaa walis ñoom. Li annahu ngir na ko li mbir moo di yalzamu dana war min tooli ximaalati sayfi ci guddu gàddukaayu jeesi ja toolu saaxibihi guddaayu boroom. Wayel samu tey dana war min tool jismi ci guddu yaram wa ashujaaxatu ak jàmbaare xaadatan ci aada. Suma innahu topp naka moom it yel samu dana war min kaw ni ci ak nekkam rafixal ximaadi di aji yëkkatiku kenu añ yàkkoona ci mu nekk azimal makaanati di aji rëy daraja fii xawmihi ci aw nitam wa xashirihi aku giiram. Kama annahu nit nga xamee ne moom yel samu dana war min kasrati ramaadi ci barik doom ba kasratu xarqil xatabi barik lakk matt ma tumma kasratu tabxi topp barik togg ga tumma kasratu duyoofi topp barik gan ña tumal karami topp tedd nga muy tabe ga. Ba tey nee na boo demee ci misaalum ñaareel mi xansaa ba muy misaal ba muy melal mbokkam ma saxru, saxru mooy turu mbokk mi, te ne moom day dafa gudd gàddukaayu jeesi di ko yëkkatiku kenu di ko bari ab doom, fekk jubluwu ca lu may mbokkam moomu jàmbaar la woon, ku ñu fonkan la, ku ñu màggal la, ku rëy rëy la ci biir aw nitam, ab tab la woon. Léegi nag jékkiwul jékki waxe ko noonu, xanaa da koo dàkkental wane ne bu ne rek gàddukaayu jeesim dafa gudd, wane na ne moom ku am taxawaay la woon, te it bu amee taxawaay yaram wi gudd mooy tax ñu ne jàmbaar la, ndax li ci ëpp ku gàtt ku tuuti ak njàmbaar da koy jafe. Kon nag bu guddee am taxawaay mën naa tegtale ak njàmbaar. Mu ne it ku yëkkati ku kenn la te jubluwu ci lu may ku am daraja la ci biir aw nitam ak giiram. Mu ne itam ku bari ab doom la, fekk bari ab doom li muy tekki mooy faaw ñuy togg lu baree bari di ca lakk matt mu baree bari, te it togg gu bari gi day wane ne gan ñu bari ña fay ñëw moo waral togg gu bari gi, te loolu lépp rek day wane tawek mbokkam moomule. Gis nga melo yooyu yëpp mën naa jekki-jekki xappatiku, waaye jekkiwul jekki xappatiku, da ko waxee ci waxin yoo xam ne mënees na ko jaa déggee. Wala maakaana ba nekkee kullu tarkibin bépp composé minat tarakibi ci composé yi as-saabiqati aji jiitu, waxee te ñoom ñu fàttali la ko mooy baidatu maxwal xurti ak wa tawilu nijaadi ak wa rafiul ximaadi ak wa kathiru ramaadi. Kunni dàkkantaleef na bi ci moom xan sifatin walis aw melo laazimatin wuy aji taqoo li ma anaaxu ñeel maxnaam ma kaana kon nekk na kullu tarkib bépp composé min haasihi ci yi wa maag la nga xam ne yushbihuhu dana ko nuru kinaayatan ak dàkkintal xan sifatin walis aw melo. Ne wax yi nga xam ne moom lu wax nga xam ne xappatiwul lam bëgg a wax, dalaa wax rek waxin woo xam ne mën nga caa dégg lam bëgg a wax, daa fekk lam bëgg a wax nag di aw melo rek wu mu bëgg a leeral. Ndegam loolu aw melo la wu mu bëgg a leeral nag mu jaaree ko ci nii mu waxe, dañuy jàpp ne kon waxin yi mu waxin yépp dàkkental la ci aw melo, ndax day def léeg-léeg waxin ya nekk dàkkental ci aw melo, léeg-léeg waxin ya nekk dàkkental ci lu ñuy melal, léeg-léeg waxin ya nekk dàkkental ci askan, waxin ya waxin nekk dàkkental ci askan gum bëgg askan dara jëme ci dara. Bii nag misaal la ci Waxin yow waxin dàkkental la ci aw melawu bëgg a saxal ne melawu am la. Wa fil misaali ca misaal ma asaalis mi aj ñetteel araada bëgg na ashaahiru waykat ba añ yàqoo la mu wax ne inna luxata naka làng wa al arabiyata wi ko jug arab wajadat fekk na fii ki ci yow amee na ci yow daal wajadat amee na fii ki ci yow ay yetuhal madrasatu yow école bi makaanan palaas yu dakkiruha ba dana ko fàttali bi ha di badawatiha ci jamonoy àlleem nga. Fa adarate mu jeng ani tasrih walis xappati ga bismi luxati ci turu làng wa al arabiyati wi ko jug arab ila tarkibin jëm ci ab composé yu siir boobu dana junju ilayha jëm ca moom wa yoo xaddu te defi ko konte kinaayat mu ak dakkintal xan xaa walis ko waxuute moom bintu àddinaana mooy bintu àddinaan ji mu wax. Misaalum ñetteel mi waykat ba daa bëgg na wax ne yow école bii day langu arab
Loxo mooy joxe xéewal ya. Aw yaqoolu wala muy wax ne ahaada delloo